Hi everyone, ladies and gentlemen, brothers and sisters, welcome back to the channel. Mbokk yi, nu ngi leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag sunu leçon dafay nekk leçon bu gàtt, waaye nag leçon bu ama am solo. Gars yi, nu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Let's get it started. Leçon bi mi ngi nekk parts of the hand. Parts of the hand, maanaam loxo bi ci boppam, baaraam yi naka lañ koy wooye ci anglais. Baaraami loxo naka lañ koy wooye ci anglais? Bi ci njëkk mooy thumb. Thumb mooy lan? Mooy baaraam bu mag bi. Thumb mooy baaraam bu mag bi, comme ni nga ko gisee nii ci photo bi. Thumb mooy baaraam bu mag bi. Index finger. Index finger mooy baaraamu joxoñ. Index finger, baaraamu joxoñ, moom la naa index finger. Middle finger. Middle finger mooy baaraamu digg. Baaraam bi ci digg bi moom la naa middle finger. Middle finger. Beneen baaraam bi muy bi ñuy takk jaaro, baaraamu jaaro, moom la naa ring finger. Ring finger, waaw, ndax foofu la ñuy takk jaaro, foofu lañ ëpp lu ñuy takk jaaro, malgré yeneen dinañ ci takk jaaro, mais baaraam bii moom ci la ñu ëpp ci nit ñi di takk jaaro, ñu ko ring finger. Ring finger, gis nga baatu jaaro ñëw na ci. Ring mooy jaaro ci anglais. Ring finger, baaraamu jaaro. Pinky finger. Pinky finger mooy baaraamu sangleñ la. Gaay naa baaraamu sangleñ, baaraam bu tuuti bee tuuti, waaw. Pinky finger mooy baaraamu sangleñ. Pinky finger mooy baaraamu sangleñ, waaw. Mbokk yi, kon lii moo nekkoon suñu leçon nag. Ñu leen di fàttale rek, képp koo xamante ni yaa ngi soog a jot ci chaîne bi, nga abonné, bës cloche bi ngir bépp vidéo buñ dugal nga jot ci. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, next time.